Lépp luy actualité mbaa société, politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la: www.inforewmi.com.
Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni dellu si waat nañ seen jotaay yi nga xamante ni saa su ne itam nañ leen koy faral di defee, seen jotaay yi nga xam ne dañ ci waxtaan lenn ci ay poñ ci wàllum asraar, ci wàllu xam-xam, waaye itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, mel ni ñoo ngi dellu si waat tey ci jëmm ju baax gi lay ñu fekk si waat ko fi di Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Mbokk yi, Cheikh Ahmed Tidiane Ba la ñu fekk si fii ci diwaanu Apix, ci route de l'aéroport. Mbokk yi, moom la ñu fas yéene waat amal jotaay. Bala ñoo def daal, dañuy yëkkati waat kàddu gi daal di koy jox mu nuyoonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydi Mouhamadul Amin Muntaka, ñu ngi lay fay di wax ne alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rahmatin muhdaat, sayidil awalina wal axirin, mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte bu baax ci dajawaat ak yéen fii pour waxtaan ak askan bi, lépp ñu jublu ci pour jëriñ suñ bopp, jëriñ tamit askan bi yépp. Ndaxte rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax ne balligu anni walaw aaya. Yow mi jàng lenn ci téere Yàlla bi ak wax yi nga xamante ne solo nga ko si ñun, na nga tasaare doonte benn laaya. Su boobaa nag yool boobu Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp, mboolem jullit yi fu ñu mënta nekk, Yàlla jotal leen ci yool boobu noonu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ba ci nuyoo yu sell yu tedd yi. Léegi Cheikh Ahmed Tidiane, tey mu mel dañuy ñëw ci buntu wàllu falu. Ku bëgg falu, falu bu ñu koy wax itam, la plupart dañuy dégg xëccoo day bari. Ah, léeg-léeg nga gis benn poste boo xam ni da ngay gis lu mat 10 doomi aadama di ko xëccoo. Tey ki bëgg falu, ci yan bunt la ñu mën a jaar ak moom ba taal ko ba ay mbiram tàkk?
Dëgg la, waxtaan bi am na fu ma tukki woon yàggut sax woon nañ ko ci man. Afrique nag, boo nee falu rek dañuy foog ne dangaa bëgg a jël palais bi, nekk président de la république. Naam, loolu falu la. Boo nee falu, dañuy foog ne dangaa bëgg a nekk directeur entreprise. Naam, yooyu yëpp falu la. Waaye buñ nee falu mooy nga nekk ndaw, war a nekk ci ñi nga xamante ni dañuy doxal seen jamono ci naka, ci mboolem lu leen war ñoom ci seen diggante ak seen boroom ak ci seen diggante ak ut xam-xam ak jëfee la nga xamante ni Yàlla def na ko ci ñoom, ñu taxawee loolu. Su boobaa nag loolu bu ko Yàlla àggalee, loolu mooy falu. Niki lan? Xale boo xamante ne Yàlla dimbali na ko, jàng na, am na xam-xam, waaye nag gisagut buntoom. Koo xamante ne am na kàttan, am na wér, waaye nag wërsëgam ubbeeku wut. Koo xamante ne am na ci lu muy yëngatu, bëgg na mu yëkkatiku, buntam feeñagut. Léegi nag su boobaa nag am na ci ñooy dem ñu ne la fol naa la. Fol naa la nag dinay am ñu fol la ci 3 at, wala ñu fol la ci 5 at, wala ñu fol la ci giir ak dund. Xataa ci wàllu bëre bee, léeg-léeg nga dégg bëre bi sax, nga dégg ñu ne kii dañ kaa samp, du laal suuf feek diir bi nga samp jeexut. Naka noonu tamit ci côté yépp noonu la mbir yi di tëddee. Léeg-léeg nga dem ci ku Yàlla may mu wan la benn càngat. Ci wàllu samp nit ak folk, am na ci wàllu càngat, am na ci wàllu takk, am na ci wàllu lu ñuy def ci garab yoo xamante ne xam nañ ko ci àll bi. Ñu ñëw foofu tudd fa sa turu yaay, samp la fa. Su boobaa nag diiraa biñ la samp, fekk dëppoo nag charte yiñ la jox, yow fëlu nga, dootoo fëleeku. Léeg-léeg ñu ne la chaque weer del tuur lii ci deret, bokkut ak nag sacrifice benn mbir mooy Yàlla, déedéet. Léeg-léeg ñu ne la lii ak lii la laaj, bul doxalee lii, bul doxalee nii, nga doxalee noonu, mu làmboo ndimbalu Yàlla.
Waaw, mais léegi ma may dégg si wàllu sacrifice boobu, ñu ngi dellu ci fal ba léegi, ndax boobu dama koy bañ a fàtte. Parfois est-ce que du wàllu ni ñu koy waxatee sacrifice, bu ñu koy tuddee, ñu ci bari ci dégg-déggin bi dañuy jàpp ne loolu dafa xaw a xaram ba mënuñu ko dégg daal, dañ koy weddi ne sacrifice yu ci bari bari daal wàllu xërëm la.
Alquran nee na man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fa ka annama qatala naasa jamian. Ku rey benn bakkan lu dul ne daa rey bakkan dafa, wala nga yàq lenn ci kaw suuf, dafa mel ne doomu aadama yépp nga rey. Léegi nit ki bu dee da nga bëgg a tàkk ubbeeku, yow su ubbeeku yaakaaroo ko ci dara lu dul rey bakkan. Ni ki ni nga koy gisee, reyal sa taaw, reyal sa soxna, wala na am lu manqué ci sa cër. Pourtant yii yëpp mën na jàppandi, fekk cër yaa ngi fi, sa taawang fi, sa aawa mu ngi fi, sa lépp a ngi fi. Waaye leneen lu dul lii, loolu mooy Yàlla la, suñ diine mayuñu ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Mën nañ la taal bi nga tàkk, fekk yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci salaam, kenn feebarut, xelu kenn demut, kenn wàññeekuwut. Booboo gën a neex. Te loolu am na ci téere Yàlla bi, Alquran, am na ci suñu garab yi suñu maam yi bàyyil ñu ko. Ñun nag cadre bi ñu koy defee génn ci cadre yooyu. Buñ ne Alquran fal na nit, loolu waxu Yàlla la, loolu waxu yonent la. Fatihatul kitaab bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci wax ju rëy, te yonent waxam du waxu mbindeef simple nii, waxam waxu Yàlla la. Loolu lan ma koy yaxal? Alquran la. Wa ma aataakum rasula fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent wax, waxu ko, man maa ko wax, topp leen. Lépp lu mu leen tere, na ngeen ko teg ci suuf, man maa leen ko tere. Kon kooku bu ne ku Yàlla dénk fatiha, nga gëm ne fatiha bi mën na yëkkati jamono, waaye fatiha bi mën na tukkal àddina, nga xeeb ko, xeeb nga lu màgg fa Yàlla. Te benn délégation ci saxaaba yi dem nañ ci dëkk, nanguwuñ leen teral. Kenn ci waa dëkk bi, ci seen sang yi, jaan laal ko. Ñu ñëw ci délégation bi, ñu wax leen ko, kooku jàng fatiha, lugg jaan bi. Bi ñëwee wax ko yonent, yonent daf leen laaj lan moo leen xamal ne fatiha mën na lool. Ñoom ndekete seen aqida ak seen ngëm-ngëm ak ndigal moo la mën a yeggale ci loolu. Fatiha mokkal nga ko, mokkal naa ko.
D'accord, mais Cheikh Ahmed Tidiane, doguma la, Fatiha boobu yaa ngi ciy wax, mu nekk loo xam ne njariñ la, ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmed Tidiane, am na ñoo xam ne ñu ngi tari Fatiha, xëy na tey ñu ngi toog comme melokaanu tey sëriñ, waaye tamit Fatiha boobu buñ ko taree dafa mel ni mook daraayam. Lan moo tax sotteetul ci ñenn ñi?
Waaw, c'est que Fatiha dafa Yàlla def ci def lu rëy. Fatiha rek baatu arab la, xubbeeku. Fatiha mooy fathu. Yaa ngi dégg, fathu nag mooy ubbeeku, mooy ba tey ci thème bi moo tax ma indi Fatiha. Waaye tamit moom la ñuy wax sab'ul mathani, juróom-ñaari laay yi wàccoon ñaari yoon. Fatiha wàcc na Makka, wàcc na Madina, waaye loolu mooy la gën a ndaw ci Fatihatul kitaab. Tey julli boo bàyyee saar, julli ba yàquwut, waaye boo bàyyee Fatiha, julli ji mënta wér.
Lan moo tax ñi nga xam bu ñuy mocc ci Fatiha, ñuy mocc ci Fatiha ba léegi te duñ gis résultat? Ñu laa bëgg a xam lu waral loolu.
Lu ñuy jëf ci kaw suuf ñu bañ ci jiital Fatiha lu dul dog na ca barke. Loolu la yonent wax: kullu amrin zu baalin la yabda bi bismillahi fa huwa abtarun. Riwaaya ñëw na fa huwa axtun. Lépp lu ñuy sos te amut bismillahi rahmaani rahim, dañ kaa dog ci barke. Benn soo gisee mag ñi, sama waajur, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ñaanam yépp Fatiha, ñetti salaatul Fatiha la. Te ñoom dañuy dem ba àgg ci yaqin, ñu defal la dara, bu dee mën nga liir sax, da ngay gis ne lii ndaw na, waaye barke ba. Yaa ngi dégg, benn góor Yàlla da doon wax ne man niki jaan laa, sew naa, nooy naa, waaye nag ku ma dëgg ma jox la sama tooke. Dangar gi. Jaan motu sa 1 mètre, waaye nag mën na rey nit, mën na teg nit gàllankoor. Naka noonu doomu aadama yi. Wa taxsibu annaka jirmun saxirun wa fiika intawa alamul akbar. Nga gis ni yow sa jëmm ji matul 2 mètres, waaye ci yow la Yàlla dëxëñ addina bi. Nit mooy fol nit, nit mooy folli nit, ci zahir ak ci baatin. Wasalaam.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Dégg ngeen ci baatu falu, ah, ki nga xam ne dafa bëgg itam ñu fal ko, tabarkàlla itam, di borom xam-xam nag. Mbokk yi, yaakaar naa itam jarutu ñuy présenté fi mu bokk. Cheikh Ahmed Tidiane, ñu daal di ñëw ci wàllu liggéey, dindi liggéey, fa laa jëm ak yow. Liggéey bu bon, surtout bu bon. Te Cheikh Ahmed Tidiane, dañu yàgg dégg ni itam yéen da ngeen dox ci wàllu opération, ci wàllu baatin. Loolu des koy mën a déggee bu baax.
Waaw, lépp lu am zahir day am baatin. Te liggéey moom, xaw ma lan la ñuy wax, waaye liggéey lu am la. Ñan ñooy def liggéey? Nit, waaye nag du nit, seytaane nit moo koy def. Il faut ñu xàmmee ko. Waaw, dafa am shayatinul insi, am shayatinul jinni. Am na nit ñoo xamante ne ay nit lañu, turu nit lañu yore, nit moo leen jur, waaye nag seytaane lañ. Yaa ngi dégg, nit ki am na jëfin bu muy def rek, nekkatul doomu aadama, seytaane la foofu. Léegi nag fi mu nekkee seytaane nag, ci pexem, ci xalaatam bu bon, ci jëfam ju bon, su duggee doomu aadama ni moom rek daf koy gàllankoor. Léegi nag bu nit nekkee dëkk bu sori, du ma tudd benn dëkk, def ko dëkk beneen dëkk dara te nekkuñu, loolu nekkatul jëfu doomu aadama, jëfu seytaane la. Seytaane nag buñ ko waxee, jàng nañ histoire Aadama alayhi salaam ni mu def ak seytaane. Loolu moo ñuy topp ba tey. Léegi nag nit ki nekk na fee, mu ne diw doomi diw, lim am waru ko am, bu ko amee sama doom ji amu ko, gàcc la si man, kon naa ko gàllankoor. Benn tëj wërsëg bi. Diw doomi diw mook sama diw ñoo maase, bu amee xam-xam sama doom amul xam-xam, sama gàcce la, kon nag naa tëj xel bi. Wala kii su fi yàggee nit ñi kenn duñu dégg, moom rek la ñuy coow. Comme ni ko Alquran indee, yonent Yàlla Yusuf bi mu gisee gént bi, Yow sama papa, gis naa 12 biddiw ak jant bi ak weer bi ñu sujoodal ma. Papa ji mu nekk sa gént gi na nga ko nëbb, ndaxte sa doomu baay yi buñ ko déggee rek dinañ la fexel. Te jotu leen nattali gént gi, mais fexeloon nañ ko, waaye nag Yàlla àndu ci. Loolu mooy lan? Mooy nit ki léeg-léeg nga dem ci sëriñ mu seetal la, wax la fi nga jëm fii ak 30 ans di nga falu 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 gu rëy, ñëpp dégg la. Nit ku am wërsëg rek nga toog ak moroom yi. Man xam naa sama bopp fi ma jëm, damay tàkk, kenn mënuma téye, comme ni ñu koy waxee. Loolu jigut benn doomu aadama. Am na ñoo koy wax bëgg nañ kaa dégg, waaye am na ñoo koy wax bëgguñ kaa dégg. Laxatu am na solo. Léegi nag ñu ñëw ci question bi, mooy liggéey buñ la def. Liggéey nag bëri na ay yoon. Nit dinay nekk seytaane doomu aadama, fay seytaane ki moom doomu aadama, defal ma nit nangam, seytaane topp leen ñu def ko, mu téye kurusam am lum ko def, wala mu dem ci bàmmeel am lum suul, wala mu dem ci teen am lum fa def, comme niñ defoon suñu yonent te moo ñu gën. Waaye nag bu ñëwee ci ki Yàlla dénk loolu, nan lay xamee ne dañ ko liggéey? Ñu dellu ci Alquran. Alquran nee na noonu Yàlla yi bés bu nekk yuriduna an yutfiu nuurallah. Instant bu nekk ñu ngi taxaw rek bëgg a fay leer ak Yàlla. Waaye nag Yàlla tamit taxaw, waaye aballaahu di taxaw rek. Ñii bëgg doomu aadama bi buñ dem buñ am dara, Yàlla ne déedéet. Nan la Yàlla di waxee déedéet? Ni ñuy utiliser benn secret yàq la, Yàlla mu ne la beneen secret mu ngi ci wetam, mooy yàq liñ def. Ay nag am na loo xamante ne day yàq liggéey rek yem ci ngeen yem ci. Am na boo xamante ne nag balu teng sa la, boo ko dóoree rek, dóoree ko ndànk. Waaw, ndaxte mën na dalaat su ko. Moo tax fexeel doomu aadama koo xamut num toogee, lu dangereux la. Nit ñi nañ taxaw seen bopp. Léegi nag buñ ne opération, melut ne comme médecin yi ni ngay tëddee ñu piqûre la, rey si yaram bi di seet. Déedéet, da ngay seet nit ki, xam lan moo nekk ci moom. Cat dinay nekk ci moom, rab dinay nekk ci moom, liggéey dinay nekk ci moom. Liggéey bi nag fan la nekk? Nekkut da ngay dem fu mu nekk sulli ko, déedéet. Waaye nag liggéey bi ci boppam ngay xam lan la tollool, nga seet la ko ëpp doole, rey micro liggéey bi.
Mais Cheikh Ahmed Tidiane, doguma la, da ngay dégg ñu naan la ak fu liggéey bi mënta nekk ci kaw jamono, dinaa ko dem indi ku tegaat ko sa kanam ak yu demee noonu. Xam nga tam dafa loo xam ne xel mënu ko nangu.
Waaw, c'est que zahir ak baatin dañu jegewante, waaye am nañu différence. Dañ koy jëlaat tegaat ko ci kanam, tekkiwu ne dañuy dem ci liggéey bi fekk pufton la bu ñu ñawee perkaal, jam ko ay puso, def ci turu nit, suul ko fenn. Déedéet, loolu nekk na, waaye nag existé tut. Nekki lan téléphone bu ñu def code, ñu dugal ko ci ordinateur, raxas ko, amatul benn code. Léegi dañ ciy defaat beneen code. Léegi yàq nañ liggéey bi, profité waat defaraat yaram bi bu noon bi ñëwaat. Léegi nag bu fekkee liggéey bu bon la, am na luñ koy dindee, looy laal day ñëwaat ci boroomam. Ñëpp xam moo tax nga gis ñiy def lu bon yépp ci toroxtaani la ñuy mujj. Waaw, ci toroxtaani nga gis nit yoonam di leer, muy dem bi ci àgg rek nga gis mu taxaw. Lan mooy problème am? Dafa feebar. Yàlla dafa nag déedéet, fekk am na kum defoon dara, kooku jóg ci boppam, lam defoon yépp mu dellu ci kawam. Moo tax yal nañ Yàlla xiir ci lim bëgg ak ci lim gërëm, incha Allah.
D'accord, Cheikh Ahmed Tidiane, mu mel ni tam ba léegi ñu ngi wéeg ak téléspectateur bu internet bu inforewmi.com ci wàllu dindi liggéey bu bon. Te it bëggoon nañu xam tamit yan bunt la ñu mën a jaar ña nga xam ne liggéey jàppagu leen, loo leen mën a baaxee tam. Am na ñoo xam ne fa dëgg Yàlla xamuñu dara, xamuñ ci jamono dara, waaye tamit loo leen mën a baaxee ba nga xam ne loolu itam dañ ci xaw a naam mën cee mucc.
Waaw, comme ni ma koy waxee, zahir ak baatin benn la. Ñoo xamante ne si wàllu médecine dara jotu leen, waaye nag lu nekk ku nekk am nga droit dem ci docteur mu saytu sa yaram, xool la, wax la yi ngay moytu, wax la yi ngay utiliser pour Yàlla musal la ci feebar yi. Naka noonu tamit ci wàllu baatin. Tey ci aada ni ki soose yi, séeréer yi, joolaa yi, pël yi, xaw ma ñeneen, mais ñi dañu am ci wàllu aada loo xamante ne xale bu juddoo rek am na luñ koy defal. Loolu moo lay musal ba keroog ngay am 7 at. 7 at yi su motee, am na lu ñu lay defal, loolu moo lay musal ba 15 ans. 15 ans nag yaa yore sa responsabilité. Fekk jox nañ la li maam yi yore woon, wala ngay taxawu sa bopp di dugg di génn, aar sa bopp. Kaaraange nag ci ñaar la ci wàllu takk. Waxambaane day takk, waxambaane day sangu, waxambaane day naan. Comme que mënoo wax ne du ma dugg fii, du ma dem fii, activités yi dañoo bëri. Duggal fu la neex, waaye na fekk nga taxawu sa bopp.
Liggéey tekkiwul dara.
Ah, mais yaa ngi koy tuutal de, Cheikh Ahmed Tidiane.
Tuut, dama koy tuutal, waaye dafa rëy, waaye rëyut. Xam nga lu tax? Amut kuy taxu sa bopp ba ñu mën a la dara. Ku bëgg, ku bañ ñu liggéey la rek, duñ la liggéey. Waaye ku ne man tubaab laa, gëw ma yooyu, ay yooyu yëfu caaxaan la.
Doy na waar. Yow léegi ki nga xam ne nag tey njabar da ko tey muy wàllum liggéey, dem ba daanaka ay moyens taxawoon na, ay mbiram baaxoon na, ay buntam ba ñëpp xam ko, tey mu dem ba ñu yàq ko, ñu xam ni kii dañu ko yàq, ndax kooku dina neex a defaraat delloo ko ci société, koo xam ne dañ ko yàq, liggéey ko yàq?
Waaw, lu yàqu lu ne am na ñu ko mën a defaraat. Niki lan? Léeg-léeg am lu yàqu ci benn oto, mais pièce bi amul Sénégal, dañ koy jëli feneen. Nit ku nekk am nga ku la Yàlla booleel. Waaye nag koonu ko tabibi rafiq yadau dawa an mawdiha. Yaa ngi dégg problème bi, loolu nañ ci taxaw tuuti. Dama koy laajte lu bari: sëriñ moo amatut ci kaw suuf, wala ñaan secret yi fi nekkoon la Yàlla dajalewaat mu ne maa bañ nangootuma, wala nit ñi ñoo sellalut diggante ñoom ak sëriñ si? Yépp dama koy tontu. Lu baax mu ngi fi, ñu baax ñaa ngi fi, ñaan a ngi fi. Bu ko fi Yàlla jëlee rek, pare na pour tukkal àddina, ndaxte wa in lam yakun man yazkurullah zalzalat zalazilu saati wa naadal muazzam. Buñ demee ba kuy tudd Yàlla nekk tudd ci kaw suuf rek, Yàlla dajale asmaan ak suuf, tukkal àddina. Kuy tudd Yàlla tekkiwut kuy wax laa ilaha illallah di sikar, déedéet. Ñiy toog ci seen dër yi, ñi toog ci seen ruq yi di faj soxla doomu aadama yi te Yàlla tax, loolu yëpp xeetu tudd Yàlla la. Léeg-léeg Yàlla xool doomu aadama yi rek mer ngir nañu yàqee suuf rek, mu ne nañ dajale doj yi seen ko alak leen, am kum xool mu koy sàbbal, mu rus kooku. Léegi nag kan mooy wax ni ñëpp a yem? Déedéet, nit ñi mënuñoo yem. Man ak yow yemuñu, yow ak kee yemoo leen, kee ak kee yemuñu. Déedéet, nit ñi mënuñ yem. Ku nekk fi nga nekk baax na. Tey bu du toon yéen, askan bi duñu mën a jooytu seen soxla yi, ndaxte yéenay jàllale waxu nit ñi ci lu baax ak ci lu bon. Waaye tamit ñi Yàlla jagleel ñu nekk nitu daara yi ak seen mission, comme ni ma koy waxee, man li may gën a sawar sax, nit ñëw mu ne ma damaa wër ba sonn, waaw.
Mais yow yaa ngi jël risque bu doy waar de. Non, da yaa ngi jël risque bu doy waar, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne la moom la ñu soxla, te da ngay dem ba mu yàgg, am na ñu bëri dañuy woote loolu, bu ñëwee ba mu yàgg mën a mel ni dañuy sàqi daal dellu ginnaaw.
Waaw, sax mu am na loo xamante ne moom daanaka duma ci tontu. Waxu noonu la rek.
Déet, sëñ bi.
Suñ waxee ne kooku laa gën a sawar, mooy pour dëggal ne alquran bi fi Yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam amut luñ ci taxrif, amut luñ ci tabdil. Yeneen téere yépp am na ay changement, am na yokk, am na wañ. Alquran amut changé, amut yokk, amut wàññeeku. Garab yi Yàlla saxaloon depuis jamono yonent Yàlla aadama, mën na am, am na garab yu amut Makka wala am na yu amut Madina, waaye garab yépp ñoo fi nekk ba tey. Doj yi ñoo fi nekk ba tey. Doomu aadama yi ñi am ndey ak baay ñoo fi nekk ba tey. Secret bi Yàlla doon joxe moo fi am ba tey. Waaye nag kem yitte nit ki, kem sell ak nit ki ak sellalam ak ndigalam. Léegi nag dindi liggéey kese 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 kese, lan moo si jar wër naa ba sonn? Xanaa nekkut ibtaalu sihar rek, yàq liggéey. Kii dañ ko def dara, nit a ko def, nañ ko yàq.
Mais da ngay gis, non, Cheikh Ahmed Tidiane, da ngay gis yu dëgër nag. Xam nga dañ naan yàq dindi liggéey nii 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 rek dafa yomb quoi, dafa yomb.
Dindi liggéey dafa yomb lool, tekkiwul dara, tekkiwul dara.
Mais yow, est-ce que ki nga dindi liggéeyam, yow man ñem mën nga koo garanti?
Jox ma fooy bi ma woon la. Xam nga lii mbind la. Lii du crayon moo koy effacé, blanco moo koy dindi. Blanco tubaab yi ñoo ko liggéey te seen xam-xam tekkiwul dara ci xam-xamu Yàlla. Yàlla nee ne wa yaxluqu maa laa taalamuun, bind naa lu nit xamut. Boroom xam-xam yi nag nee na ne wa yaxluqu, man Yàlla bind naa maa la nga xam ne laa taalamuun, amut benn mbindeef bu ko xam. Ñu taxaw tuuti. Ñu nag nit ki lépp loo xamul rek ci maa googu nga koy seeyal, nga dugal ko fa. Maa googu mooy Yàlla moo wàccee lu baax, waaye nag mënoo gis ni rek nga ne kii ku baax la. Lan la ñuy xamee ku baax la? Ci waxam. Nekkut wax kese, ñépp mën wax, waaye li muy wax dëppoo ak li muy jëf. Léegi nag dindi liggéey, yow mën na rëy ci yow, mën na rëy ci kee, mais mën na bañ a rëy ci man. Lu tax? Nit ku nekk ak ca la ko Yàlla jagleel. Yonente nee na wa kullun muyassarun lima xuliq. Ku nekk ci la la Yàlla boole def la koy tàggatal, jàppandal la ko. Ci xam-xam yi, compteur bu sotee ci wàllu courant rek, gaawal def lii.
Bu lampe bi kiiyee lii ak lii liggéey tamit, buñ defee nii lii ak lii, antivirus rek, comme tubaab yi luñ def rek antivirus mooy wa yaballaahu, Yàlla lànk na, bëgg nañ waaye Yàlla bañ na. Hatta réseau sax am na nu ñuy def ba mu am lu nekk, yooyu tekkiwul dara.
D'accord,